Nuyu nañ leen bu baax, di leen ziar, yéen ñi safoo Dakar Buzz TV. Ñu ngi fii nag ci marché Derklé, jàkkaarloo bëgg rek jàkkaarloo li nga xam ne mooy askanu sunu gaal, ñu waxtaan ak ñoom ci xew-xewu jamono, waxtaan ak ñoom kat ci kaawu ki nga xamante ne mooy soxna Kiné mi ñu faat fële ca Pikine, te kenn waxal loolu lu dul gérant wam. Ñu ñëw waxtaan ak jigéen ñi, waxtaan ak askan wi, naka lañ gisee mbir moomu ak ndax kat ngénte jar na lu ni mel. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Ndiaga Sall.
Ndiaga, naka nga gisee situation bi au Sénégal?
Agression yi daal, ni ma gisee nii, soxna si, métti na. Yàlla na ci Yàlla dimbali, di ko ñaawlu, di ñaan Yàlla suñu Borom saafaraal ñu ko. Ñim dali nag di ko ñaawloo ñaawlu, di ko méttal lu seen mbokk. Wasalaam.
Ñu gis ni kaawu Kiné bi nga xam ne moo dëkk Pikine, ki ko faat kat di gérant wam, te dara taxul mu def jëf jooju lu dul bëggoon a ngénte taawam. Est-ce que ngénte jar na loolu?
Dëgg-dëgg, bien vrai que jëru ko, mais nag lu waaye am nag, maam tere sa njaboot moo gën, mais agrave na trop nag, doon lu difficile, doon lu doon hypocrite, mais Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ka ko defit Yàlla na ko suñu Borom xool num ñu ko saafaraal rek.
Mais est-ce que tey topp sa bànneexu soxna war na tax nga faagaagal beneen soxna?
Dëgg-dëgg du yoon loolu moom, valable mu kenn àndu ci, kenn d'accord ci, bu dee dëgg la Yàlla bëgg.
Est-ce que tamit nekkul dañuy pousser ndaw ñi ñuy jël soxna te kat matale wuñu?
Dëgg-dëgg am na loo xam bala nga ko def da nga ko war a mën a, waaye nag sabal nag ci àdduna la fekk baax.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Mama Sellu.
Ah Mama, naka nga gisee situation bi fii ci Sénégal?
Situation rey bi moom, peine de mort bi rek, ku rey ñi rey la, loolu rek moo nekk, ku rey ñi rey la.
Est-ce que tey jigéen wax na pousser borom këram mu uti lu mu amul pour ngénte ko?
Non, loolu c'est pas normal. Loolu moom mun nga am 10 doom yoo xam ne ngénte woo ko, kenn du la jàpp. Waaw, doom mun ngénte munul tax nga rey nit, loolu c'est pas normal. Kooku su xamoon su rayoon ñi rey ko, wallahi du ko def. Waaw, ku rey rek.
Moo doonoon taxawaayu jigéen bu xamee ne borom këram kat amul lum ko ngénte?
Kooku jigéen ji warta def loolu, kooku warta puus jëkkëram naan ngénte ngénte ngénte, loolu c'est pas normal. Jigéen bu baax du def loolu. Waaw, jigéen ñi nañ xoolaat seen kaddu bu baax a baax, bu leen puus seen jëkkër yoo xam ne seen jëkkër amu ko. Yow soo nekkee ak sa jëkkër war nga xam lu mu attan ak lu mu attanul. Waaw, jërëjëf.
Est-ce que tey nekk chef de famille wax na tax tey nga bëgg a teral sa soxna ba tax nga faat soxna jàmbur?
Loolu du yoon, loolu du yoon. Jigéen ñi nañ xoolaat seen kaddu bu baax, lu ñuy waxee seen jëkkër. Waaw, lu ñuy waxee seen jëkkër, yow xam nga sa jëkkër sa poosam fa la toll, parce que yéen nekk chaque jour. Waaw, jigéen warta def loolu. Jigéen ñi nañ xoolaat seen bopp bu baax a baax. Waaw, góor gi tamit moom tamit def na erreur boo xam ne munu ko rectifier fen. Mun nga am 10 doom wala 15 doom yoo xam ne ngente woo leen, kenn du la ñëw jàpp naan lu tax ngente woo sa doom. Waaw.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Laay, gars yi Laay lañ ma wax, mais Sanakoli laa tudd.
Laay, naka nga gisee situation bi xew Sénégal jamono ji?
Ah, situation bi instant nii dafa catastrophe de benn instant, parce que dëkk bi moom dafa jaxasoo fu mu ne nii. Waaw, dañuy jël xol yi raxas ko. Sëñ bi am benn sëñ bu jógee fi nee na xol yi dañ ko raxas, buñ ko raxasee rek mu set. Xam lu la looloo fi nekk, amul leneen. Te gars yi sécurité bi ñu génnee ko mu doy sëkk. Gis nga yaa booy procès Barthélemy bi mu am fii nii, policier dafa fees dell rond point yi. Sécurité boobu nañ ko génnee, ñu bàyyi di ko def pour politiciens yi. Ñun si réew mi lañ bokk, réew mi du politicien rek de, ci lañ bokk. Nañ génnee sécurité bi. Fann ko kenn du fa agressé, Fann kenn du fa agressé, Point kenn du fa agressé. Mais lu tax ñuy agressé yeneen secteurs yi? Parce que sécurité bi moo fa ñàkk. Nag gars yi état bi dolli sécurité. Ñun ci population lañ bokk. Élection ñooy voté, élection ñooy génn di voté, ñoom dañ leen di escorté. Waaw, nañ dolli sécurité bi, ñun dañoo sonn yaa boy.
Nan nga gisee li xew Pikine, Kiné moom nga xamante ne gérant moom faat na ko ndax bëgg ngénte doomam?
Ah waaw, Kiné moom affaire am moom dafa doy waar ba nga da ngay rey ba tas. Parfois da ngay naan gars yi qu'est-ce qui se passe, lu ñu àndal, parce que nit simple jàpp nit di ko jam ay paaka, man de ñamee ma ko. Am na ñoo xamante ne pour rey ginaar sax ñamee ñu ko, mais nit jàpp nit jam ko nii, mais situation ak nu mu métti métti moo tax ma ne xol yi na delluwaat ci Yàlla.
Mais est-ce que tey Sénégal jëluñu xew teg ko ci niveau boo xam ne yeggu fa, ndax nit ku nekk kat fi sa doole yem, defe naa ne fa nga wax a yem. Mais ngay pousser sa bopp.
Loolu yëpp ci la bokk yaa booy. Demuloo benn affaire de, gis nga Yàlla bind na lépp, lépp lépp mën na.
Gis nga ku pression teg ba nga def yenn yi, ci kaso ba ngay fanaan. Yaa ba ak pression lu mu métti métti, gis nga nit da ngay digal loo mën, doo digal loo mën moo lay sonal, du leneen.
Est-ce que soxna tey wax na pousser borom këram ne ko force danga may ngénte?
Waaw, mais moo tax ma ne la situation boobu la rek. Nit ñi ñoo amul responsabilité, responsabilité moo jeex. Mais nit ku nekk bu jëlee ay responsabilité am, bul sonal sa bopp. Te nit góor ñi tamit nañuy dugg ci lu ñuy mën. Gis nga nit sëy dëgg moo koy defar, mais fen bu ko defaree rek ab day tas, du sonn, du dem jëm, du jëm kaw. Ànd moo doxee noonu.
Mais tamit nit ñi ñu ngi naan dañuy takk soxna duñ ko mën a yor, mooy waxal yenn yi.
Waaw, mais benn instant takk soxna si moo tax parfois am na benn jour bu ma kan laa ko doon wax tey suba. Parfois gars yi dañ naan nit góor dafa war takk soxna, mais soxna sa boo takkee soxna keneen du la ko yoree la, yaa ko yoral sa bopp. Keneen du la ko yore, yaa ko yoral sa bopp. Moo tax nit ki looy dugg rek da nga koy seet.
Lan lañ war a def, ci lan lañ war a jukk gannaaw sécurité bi moom nee ngeen dafa féetee benn boor, lan lañ war a def pour yii di fi gëcc mu bañ fee amati?
Ah, mais nañuy renforcer soxna si. Gis nga nit, man taxi laa yore, gis nga fu ma rombee fu amee policier may taxaw damay tiit. Gis nga policier yi, gars yi ragaluñu loolu de, gars yi bu ñu gisee police dañuy tiit. Boo taxoon am na ay temps rond point dañ fa doon def ñaari policier ñu yore seen arme, loolu dañ na fi. Ak coup de feu bi nii nañ koy indiwaat bu ñu ko mënee, dëgg mën a am sécurité. Nit ki da ngay yow mii di dawal taxi sax da ngay tiit, da ngay tiit. Barki dem lañ fa benn taxi man. Ah waaw, mais benn instant mooy loolu.
Merci beaucoup, kàddu yi am na soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
En tant que jigéen tey ñu faat sa moromu jigéen muy Kiné dëkk fële ca Pikine, nan nga gisee mbir moomu?
Ah, xanaa métti lu ko, waaw, métti lu ko rek. Wax dëgg Yàlla ñaaw na, rafetul benn yoon, benn yoon, wax dëgg Yàlla.
Insécurité bi fii Sénégal, agression yi bëri, rey yi bëri, te mbir moomu daawu fi am.
Ah, man damaa yaakaar ne manque d'éducation la rek ak manque savoir vivre daal. Waaw, loolu laa ko jàppee daal. Parce que léegi kenn respecté wul kenn, dëkk bi jaxasoo na, situation yi bëri na, cas yi tamit critique na, waaw.
En tant que jigéen, ki ko faat di gérant wam dafa bëggoon ngénte soxnaam moo tax mu def loolu. Yow tey jigéen boo amul sa borom kër bu amul lum la ngénte, est-ce que di nga ko pousser ci muy dem di uti ba def lu ko suñ borom sax?
Non, non, loolu dara jaru ko fi, dara jaru ko fi. Bugg a ñeente tax na nga rey bakkan pour mën a am looy ñeente moom dara jaru ko fi moom. Parce que yaa de gis naa ay xale yoo xam ne juddu nañu ba màgg tekki te kenn ñeentewu leen, wax dëgg Yàlla, waaw.
Tey ban appel ngay lancé en tant que jigéen, ndax sa moromu jigéen la nu faat?
Ah ok, xanaa di ko nakarlu rek, di ko nakarlu bu baax a baax a baax, te di ne metti na lool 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 sax. Waa di ñaanal ay mbokkam rek, waa Yàlla may leen xolu muñ, te moom mi dem Yàlla xaare ko si àjjana yi gën a kawe si àjjana yi. Waaw, loolu laa.
Merci beaucoup.
Ok, de rien.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi naka la? Wala da nga bëgg ma lebal la ko?
Ah, lebal ma ko.
Waa garaawul. En tant que jigéen tey ñu faat sa moromu jigéen ndax ngénte, nan nga gisee loolu?
Ah, loolu metti na torop. Ah, lu warul am la parce que jigéen moo jur ñëpp. Waa askan bi yëpp, moo jur askan bi yëpp. Kon nag góor yi daal dañu war a am yërmande ci jigéen ñi. Waaw, xaalis te xaalis jaru ko. Waaw, kenn du dee ba ñu suulaaleel ak xaalis. Kon ana woon ngor ak jom ak merci yi ñu valeurs yi ñu bàyyee woon, sañu maam yi ñu bàyyee woon yëpp, ça tend à se perdre. Kon war nañu xoolaat affaire yi daal, yërmande taxawaat.
Insécurité bi fii au Sénégal, agression yi bari, rey yi bari.
Ah, les agents de sécurité nañu war a jël pour ñu aar ñu, parce que ñoom rek ñoo ñu war a aar, waaw.
Góor di gérant nangoo faat jigéen ndax ngénte soxnaam, est-ce que tamit soxna bu borom këram amul war na ko pousser ci mu dem uti ko?
Waaw, waaye ci jamono ji góor yi jigéen ñi goreetuñu, dañu bëggee lépp, bëgg nañ ko te àddina metti na. Ñoom tamit jigéen ñi ñoo war a comprendre góor yi ba faat am nii, lu déplorable la daal, munoon na ñàkk.
Lan ngeen gis ni mooy indi solution?
Xanaa wàññi bëgg-bëgg yi ak sécurité bi, police yi tamit dimbali ñu taxaw taxawu jigéen ñi daal, parce que rey yi bari na temps yi en ce moment, waaw.